Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay kilifa. Waaye tey nag mbokk yi, dañoo ànd ak yéen rek ci actualité bi nga xamante ni yaakaar naa ni sénégalais ñu ngi koy wàcc, mu doon li nga xamante ni moo di Màggal Touba. Màggal Touba nag, suñu ko waxee, yaakaar naa ni xel yëpp day dem ci transport bi nga xamante ne ñoo war a yóbbu mbokku taaliba yi fële ca Touba ñu màggali. Ni ko noonu nag, tey la ñu wàcc sur le terrain, fas yéene waxtaan ak chauffeurs yi ci sensibiliser ñi nga xamante ne ñoo di askanu Sénégal, waaye rawatina chauffeur si nga xamante ni ñoo yor oto fas yéene jëm fële nga xamante ni moo di Touba. Ndax saa su ne rek bu ñu xoolee, bu màggal yegsee rek, li nga xamante ni moo di accident yi ak choc yi dafay bëri loolu. Ñu ñaan nag bu baax yàlla suñu Yàlla suñu borom defal ci jàmm. Ñu ko noonu nag ñu dalal ci suñu benn frère boo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais dootuñu ko présenté, ndax it yàgg nañoo xam bu baax li nga xamante ni aussi moo di taxawaayam ci wàllum transport, mu di Mame Saliou. Ma am mbégte nag bu baax a baax a baax am ak moom jotaay tey fii ci Sénégal Buzz. Le frère, ma bàyyi rek nga nuyoo mbokku internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa leen nuyu yéen waa Sénégal, di leen nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal Buzz, Sénégal Buzz 221, di leen nuyu, di leen ziara, di la jox sa wàccuwaay tamit, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu chauffeur yëpp, tri ba boor, bàyyiwuma kenn, di bëggee gone Assane Thiane yëpp yëpp yëpp, di wax ñu dem si màggal gi si jàmm, ñibbi si jàmm si barke yonent bi.
Macha Allah, di dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Comme ni ma ko ubbee rek, saa su ne bu ñu waxee màggal dinañ wax li nga xamante ni moo di chauffeur si. Tey kaddu sensibilisation bi nga xamante ni tey moom nga war a jëmale tey ci chauffeur bi si yoonu jàmm, lan nga ciy doore?
Waaw, tey li may dooree nag mooy lenn la, mooy sunu mbokk chauffeur yi, sunu papa yi ak sunu nijaay yi nekk si tali bi, ñu def ndànk te xam ne tamit màggal gi yombul, ndax dañuy dem ngir ndokkale ji Serigne Touba, liggéey bi mu liggéey ngir sant, ànd ak moom, sant la ko boroomam. Wax chauffeur ñu def ndànk te dal ndànk te xam ne suñuy papa ak suñuy yaay ak suñuy nijaay ak suñuy doom la ñuy yëg si oto yi, wax dëgg Yàlla.
Ñoo war a dem yéeg ci oto yi, waaye à chaque fois dañuy gis tey ku xam Touba, xam Dakar, xam ne yoon bi bu dul événement mën nga ko daw ci 2 heures de temps, 2 heures 30, waaye pression bi nga xamante ne moom la chauffeur si di dund ci màggal gi, ndax yoon la?
Waaw, pression yi nag bari na trop, wax dëgg Yàlla, parce que tey jii nii, comme tey jii nii, xam nga tey la mardi. Màggal gi yaakaar naa lundi la suma juumul. Tey jii nii, bis ni ki tey jii nii, lundi bi passé ba lundi bi di ñëwaat, la transporteur yor yi moom bus yi nga xam mooy 74 places yi ak 75 places yi, dañ leen di wax ni leen semaine màggal gi ngeen ñëw verser 1 million 500.
Semaine màggal.
Semaine màggal gi, xam ngeen tey jii nii bis boo xamante ni moom nga sas ko semaine màggal 1 million 500, mooy chauffeur bi rey nga ko, rey nga client bi si yëg, rey nga lépp, ñëpp ñuy yëg si bus bi, parce que noppalu dootul amati, fitna lay dawee. Si koo xamante ni tey jii nii mi ngi yaakaar am si oto benn 3000 ba mu yóbbu këram pour def dépense am. Nga sas ko nag 1 million 500, Njaga Njaay nga laaj ko 700 000 wala 800 000. Ah, chauffeur benn sirumaan lay mën a jël, ndax mën na indi sa xaalis. Sirumaan bi muy jël day sonn comme moom. Waaw, mooy waral pression rek la ñuy dawee, wax dëgg Yàlla. Ah, ñuy wax suñu mbokk transporteur yi nga xamante ni ñoom it ñoom moom biis yi dem si àll bi ak Njaga Njaay, ñu tegg sas yi rek te xam ne ñun tamit dañuy dem pour màggali, pour dem ndokkali Serigne Touba. Ñu mën a jàppale askan wi, xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tamit ñëpp ñoo moom réew mi tamit, wax dëgg Yàlla. Loolu tamit mën na ñàkk daal. Ñu ngi ko mën a oyofale daal moo gën. Te su fekkoonte ni sas yi sax yaa ngi koy versé, sa salaire yokk si, wala boo ñëwee ñu yëkkati benn 300 000 jox la, ñu ni waaw, waaye sa salaire du si yokku, sa dara du si yokku. Te tey boo ñëwee boo matul, dañuy nangu bis bi jox ko sa morom. Léegi loolu mooy waral chauffeur bi day rey boppam, day def ba def lu mu mënul, ndax njaboot bi koy xaar, Ndax war na joxe dépense, ndax li oto bi mooy sagam, mooy suturaam, wax dëgg Yàlla. Ah, transporteur yi ñu wàññi lool rek te xam ne loolu moom wax dëgg Yàlla métti na lool. Waaw, si réew mi mel ni Sénégal.
Kon léeg-léeg ñi nga xamante ne à chaque fois du ñu koy jiiñ 100 % ñi nga xamante ne ñoo di chauffeur yi, du ñu daw nànk, du ñu def dara, waaye léeg-léeg pression bi ñu leen di teg la, charge bi ñu leen di laaj la ci loo xamante ne diir bu gàtt la bu bëgg koo matal.
Waaw, comme mooy ni ma la ko waxee tey jii nii rek, xam nga yow tey jii nii sooy def sa émission, nga toog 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 sa kër ba heure bu la neex nga bëgg a génn. Temps boobu mënoo ko matale. Chauffeur yi bu ñu leen bàyyi woon ak seen teyu bakkan avant màggal gi, ñu ngi leen bàyyi ak seen teyu bakkan ñuy dem Touba di ñëw sans problème, sans problème. Kon su màggal ñëwee problème am rek, xam nga ne mooy sas ñu teg seen kaw moo metti. Bis bu versé un bu ñu nekk 1,5 million, loolu metti na chauffeur bi. Apprenti bi moom it day lang ba sonn. Moo waral ñoom dañuy ël pied rek di daw, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Benn chauffeur la bis bi di am, muy titulaire bi ak siruman. Te pourtant bis bi su fekkee dañu laaj 1 million 500, transporteur war na la mën a yombalal ba bis bi war a am 4 chauffeur. Pour loolu mën a mooy waral sécurité client bi ak sécurité chauffeur bi ak sécurité kaw tali bi, waaw.
Muy lu am solo, waaye aussi tamit ñi nga xamante ni tamit ñoo di chauffeur yi, ñoom it lépp tamit ginnaaw même sas bi tamit bu tegoo seen kaw, ñoom ñoo nekk ci tali bi. Waaye léeg-léeg dañuy faral di gis yenn dawal yoo xamante ne ñu bëri moom dañuy joxañ baaraamu tuura chauffeur si. Ñoom it lan nga leen wax ci kaw tali bi?
Waaw, li may wax daal lenn la, du chauffeur bi la ñu war a joxoñ baaraamu tuuma. Ki ñu war a joxoñ baaraamu tuuma mooy transporteur bi la ñu war a joxoñ baaraamu tuuma.
Pourquoi?
Ndax moom alalam moo ne nangam laa bëgg. Bi màggal amul dara amul, dañ leen wax ni leen journée indi leen nangam, loo leen am indi leen. Bi màggal amee nag benn semaine màggal wala benn fan loo amul woon si at bi mu dootoo ko amati. Kon dañuy dawalante yërmande ñun suñu biir. Te loolu noonu transporteur bi yaakaar na ni moo gën si moom, fekk loraange rek la koy jural. Parce que ñu imaginer oto bi jox daw indi la 1 million 500, pare panne moteur wala panne boîte, bis ak moteur am ni mu seeree, ak boîte am ni mu seeree. Kon loolu noonu loraange transporteur la. Benn ñaareel mooy oto bi Yàlla traité, oto bi dal si dara, accident am, obstacle am wala dara. Pertement transporteur du pertement chauffeur, ndax chauffeur moom su oto bi taxawee tamit day taxaw di xaar leneen loo ko mën a jox rek. Kon ñun ñoo war a bàyyi wante xel suñu biir te xam ne tamit li ñuy jox matériel dafa cher. Waaw, chauffeur bi tamit war na mën a xam tamit lépp li ñu koy sas tamit munu ko, dafay metti, munu ko, waaye njaboot moo koy xaar, njaboot moo koy gaar ak fi réew mi toll, dëkk bi dafa metti. Kon nañuy dawalante yërmande soog, kon soog yi dafay wàññeeku. Yàlla xam ne buñ wàññi woon sas yi, soog dootu amati màggal Tuuba ak gàmmu. Billaahi maa la wax loolu, chauffeur si xam nañ li may wax bu baax. Waaw.
Sas yi la daal.
Sas yi moo yóbbu, moo indi lii lépp. Waaw, sas yi moo indi lii lépp.
Mais li nga xamante ne aussi ginnaaw choc yi amoon Sénégal ba jàll, Sénégal yëpp di ko naqaru, état aussi jëloon ci ay mesures ci voyage yi nga xamante ne mooy faral di am à longue distance, Versailles yeeg yeneen affaires yeeg yëpp yi nga xamante dañ ko tere woon ci voyage yi. Ndax jàpp nga ne loolu ba tey chauffeur si dinañ appliquer loi boobu noonu ci màggal gi ñu jëm?
Waaw, xam nga Versailles dafa am lu gën a nekk farata Versailles. Muy doomu réew mi dëkk si réew mi, war a am permis si réew mi. Mooy pour mu am permis moom il faut mu ñàkk si benn 130 000 pour mu am permis.
Chauffeur bu
Chauffeur boobu nag day mujjee obligé yónnee benn 80 000 am wala benn 65 000 am fële sa Guinée, ñu toll ko transport Guinée, mu ñëw yor ko di ko dawalee Sénégal. Kon ñun ñoo war a, avant ñu jël mesure, ñoo war a dimbali suñu doomu réew ngir ñu mën a am suñu permis réew. Sénégalais yi yor permis Guinée mu ëpp fuuf que Guinéen bi yor permis Sénégal. Si réew mu mel ni Sénégal, transport di ko doxal. Ndax lan? Ndax permis yi li ñu siy laaj dafa bari. Kon nañ dimbali doomu réew mi, jàppale leen ndax ñu mën a am si permis yi, moo gën ñuy jéggaan di uti ay permis feneen. Waaw, léegi nag si biir loolu, bu ñu defee loolu pare, ñu doog a ñëw si Versailles ak porte bagage. Versailles ak porte bagage moom oto ñoo ànd, mënul ñàkk. Moom oto ñoo ànd, mënul ñàkk. Léegi nag comme que moom oto ñoo ànd, mënul ñàkk, loolu mënuñu kaa dindi. Parce que tey jii nii ki nga xam ne dafa yeb 70 places. Transporteur bi ne ko indi ma 1 million 500, boo teggee boo yow boo teggee 14 Versailles si moom, teggi porte bagage, moo kooku mooy oto, kooku mooy chauffeur bi moom dem moom ci galère la jëm, ndax day sommet ji. Liñ ko sas du ko mën a indeeti. Léegi kon état moo war a wax ak transporteur yooyu ba pare doog a tourné wax ak seen doomu réew muy chauffeur si. Voilà, suñ ko defee rek jàmm day daal di am.
Mais ndax tamit Versailles yeeg yooyu, parce que dañuy faral di seetlu saa su ne rek bu choc amee, yenn toogaay yi ci oto yi day gën a métti li nga xamante ne moo di choc bi, moo tax ñuy jéem a créer espace pour ci biir oto bi en tant que bu dara am mën a amee ci xeetu.
Waaw, toogaay dafay metti.
Waaw.
Mais transporteur bi nga xam moo jënd oto bis bi muy ñëw, bi muy jógee France ñëw, indiwul Versailles. Léegi lu ñu war a laaj, question bi ñu war a laajte mooy fan la transporteur war a mën a jaar ba carte grise bi am 77 places wala 74 places ba am fiitu teg ko si kaw tali bi muy daw. Loolu la ñu war a lijjanti ba pare avant porte bagage ak Versailles. Ndax tubaab bi moom teg joxu la Versailles. De noonu la joxe oto bi. Yow nga yow Voilà, yow léegi yow yaa ko modifié, teg si Versailles ba pare, teg si oto bi am pièce complet, fa la transporteur bi jaar ba loolu am.
Teg ak yoon booy jaar.
Loolu la ñu war a njëkk a wax, lijjanti ko ba pare avant ñuy wax Versailles ak porte bagage ak leneen ak leneen. Waaw.
Mais nii moom tere nañ ko parce que gars yi moom jël nañ si ay mesures fu mu.
Waaw, jël nañ si ay mesures, mais ñii dañuy respecté, ñii duñ respecté, parce que transport noonu la. Ñii dañ fay nekk respecté lépp luy transport. Ñii nekk fi salfaañe lépp luy àq ak yelleef transport. Léegi nag ki ko respecté wul moom, lu muy mujjee def mooy corrompre bi am si biir transport. Noonu la koy mujjee arrangé. Ki ko respecté moom da koy respecté. Waaw, moom dara du ko si fekk ndax moom, parce que moom jël na ay mesures am. Xam na ne bu defee yoon moo ko siy fekk. Waaw.
Mais client bi nga xamante ne aussi tamit moom la bakkanam, ah, moom moo yor bakkanam tamit war a dugg tamit, moom bu duggee ci gisee oto, mu xam ne lii fi mu ko nar a yóbbu demul, wala toogaay bi baaxut, wala feesaay bi, client yi sax léeg-léeg dañuy kaas mais duñ leen faale tamit. Loolu ñu bëri dañ koy seetlu.
Waaw, xam nga lu tax client bi day kaas te duñ ko faale? Da ngay gis client bi taxaw si arrêt 3 heures de temps di xaar oto. 3 heures de temps di xaar oto ndax embouteillage bi am biir Touba bala ngay dugg. Léegi client boobu su ñëwee taxaw, oto ñëw taxaw, kooku xàmmeewul porte bagage ak Versailles. Moom day dem lan ngir bëgg dem siyaare ji Cheikh Ahmadou Bamba. Dafay bëgg dem ngir lan? Ngir uti ji yiw. Kooku xàmmeewul porte bagage ak Versailles. Fii ñaata oto ñoo fi màggali, client yi yëg si ko porte bagage yi?
Bëri na, bëri na.
Ah.
Bëri na lool.
Ah, kon kay loolu moom mënu fee dañ, wax dëgg Yàlla. Mais su fekkee dafay dañ, état moo war a jël ay mesures, wax ak doomu réew muy lan, muy transporteur yi, fexe ba oto yi am Versailles ak porte bagage, ñu dindi ko fi ba pare ñu doog a wax si chauffeur. Waaw, parce que chauffeur moom moo gën a tuuti si oto. Chauffeur moo gën a tuuti fi transporteur mën a jaar oto bi am këyit, am carte grise, am assurance, mu méngoo carte nekk si carte bi nekk si place yi. Mais kooku nañ gëstu ay mbiram fu mu jaar ba loolu am.
Mame Saliou, nga nekk ndaw loo xamante ne mën naa ne bokk nga ci ñi gën a doon ndaw ci milieu transport, waaye à chaque fois yenn kaddu yi ngay faral di yëkkati wala yenn position yi nga xamante ne da nga koy faral di yëkkati, rien que rek transport mën a nekk ci yoon, rien que chauffeur si mën a nekk si jàmm di gis seen bopp. Pourquoi choix boobu?
Waaw, choix boobu nag lenn la, xam nga mooy ñun si transport la ñu nekk. Te xam bu baax ni transport yi doxee. Wax dëgg Yàlla, li may faral di wax saa su ne mooy fii noonu amu fi. Ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble. Ñun ñëpp ñoo far. Murit bi day dem Tiwaawoon gàmmu ji, dem Njaasaan gàmmu ji. Tijaan bi jóge fi dem màggali. Kon ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble. Yaa may dégg? Suñu borom nag moo ñu fi wàccee ngir lan? Ngir dëgg. Dëgg kenn du ko raay. Dëgg kenn du ko raay. Saa boo ko raayee mu gaañ la. Moo ñu yóbbee lu ñu nekk ñëpp si facteur transport bi. Mooy lan? Mooy ki lay dawalal, jox ko àqam ak yelleefam, fay ko, dimbali ko, tette ko, yërëm ko, ndax dafa am njaboot comme ni nga amee njaboot. Yaa may dégg? Transport bi nag, li ñu si bëgg mooy mu développé rek lañ soxla, soxla wuñ si leneen. Yàlla xam na ko, fii noonu amu fi. Lu transport bi développé la ñuy wër. Ñi ko ŋànk bëgguñu transport bi dem, parce que fi mu taxaw nii moom moo leen di fay. Fi mu taxaw nii ñoom lañ si gis seen bopp. Léegi gis bi ñu si gis seen bopp moo waral ñun ñu tamit nekk suuf, ñun ñu si gis suñu bopp. Ñi si kaw ñooy xëpp suuf ñi si suuf. Ñi si suuf nag léegi ñoom seen yaram dafa mujjee xajam. Il faut ñu génn pour ñu wax, pour ñu mën a jariñu si suñu métier bi ñu yor, parce que suñu métier bi dafa riche. Te ba léegi mënuñu see jariñu. Loolu moo tax ñu war a ñu man moo tax man ma jël samay engagement de ma part personnelle ak képp kuy nekk si oto. Yaa may dégg? Ñoo engagé wu jiital ma pour ma taxaw di défendre yooyu si kàttanu suñu borom. Waaw, parce que ku leen xaq waroo kaara man doon leen rek waxal li nga xam mooy dëgg-dëgg gi. Man li may wax, xooluma si yow nga kontaan de, déedéet. Xooluma si yow nga bëgg de, man na suñu borom kontaan rek. Loolu mooy li ma yitteel. Loolu mooy dëgg-dëgg gi, te loolu moo war a nekk. Waaw.
Ndax yomb na?
Waaw, c'est pas facile, parce que dund bi yëpp si risque la. Yow si risque ngay dund, man si risque laay dund. Fi ma taxaw taxaw di wax ak dem, na nga am, na nga ànd ak sa jom, na nga ànd ak sa ngor, na nga ànd ak sa fulla, na nga ànd ak sa fayda, te na nga doyloo suñu borom. Te xam ne suñu borom lu mu dig jàmm bi rek dina ko def. Moo xam mu yeex, moo xam mu gaaw. Ñaar mooy am: da ngay dund fekke ko, wala nga dee fekk, wala nga dee wuute ko. Te saa boo dee wuute ko, suñu borom jël la teg la fa muy teg góor Yàlla yi. Saa boo doxee si tappale, suñu borom jël la teg la fa muy teg naafeq yi. Parce que Yàlla lu baax li mu wax lépp yonent bi la si tagg, li bon li mu wax yëpp iblis la si rëbb. Yow nag yaa xool yoon bu la neex nga jël ko. Ñun nag yonent bi moo ñu doy, ndax moom lañ, moom moo ñu saf, moom la ñu bëgg te gisuñu ko. Iblis moom ay mbiram, wax dëgg Yàlla, bëgguñu ko. Waaw, loolu lañ. Léegi nag transport ni muy doxee nii, facteur iblis lañ bëgg mu jóge fi. Mooy corruption bi, mooy tappale bi, mooy naxante bi am suñu biir. Mu dafa war a mën a ñàkk si transport. Transport warul doxee noonu. Waaw.
Macha Allah, kaddu yooyu am na solo loolu. Yaakaar naa ci waxtaan bi nga xamante ne aussi ñu ngi ko seq ak moom suñu frère Mame Saliou, le jeune transporteur. Yaakaar naa ne sénégalais ñu ngi koy xàmmee bu baax a baax, ndax saa su ne rek day faral di génn di dëggal boppam wala aussi di sensibiliser li nga xamante ne mooy am ci tali bi, yenn injustice yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy dund ci tali bi, waaye aussi gën a sàmmale rek sénégalais seen bakken ak chauffeur si nga xamante ne ñoo yor oto yi, lépp rek jàmm mën a am ci Sénégal. Ah, ñu koy ci kontaanee bu baax a baax a baax, aussi di ko ñaanal yoon bi mu jël, Yàlla na ko suñu borom mottali ba mu am ci li nga xamante ni moom la bëgg. Dernière kàddu yi rek yi nga xamante ne moom ngay tëjee ak chauffeur si.
Yan lay doon ak li nga xamante ne aussi bëgg nga ko dolli ci waxtaan?
Waaw, sama mbokk chauffeur nag, li ma leen wax lenn rek la, mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a farlu, gën a am pas-pas, gën a am pas-pas. Parce que chauffeur dafa am chauffeurantu am, dawal am, mën a dawal am ak dawalantu am. Waaw, ki nga xamante ni chauffeur la dafa war a mat liñ koy dooyee. Te sa làmmiñ, sa tànk gàtt, say bët, sa xoolin gàtt, lépp looy def nga xool si aqulaay ak taala. Du transporteur, mais xoolal sa diggante ak sa borom. Transporteur bi moom bu deewee bàmmeelam lañ koy dugal. Yow chauffeur boo deewee sa bàmmeel nga jëm. Kon lépp lu waaye def na si xool taraayu bàmmeelam ak aqulaay taalaawam. Ñu dimbalante suñu biir te jàppalante suñu biir te xam ne oto yi suñu papa yi rek ñooy màggali, suñu yaay ñooy dem ak suñuy njaboot. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk te ñun ñëpp sàmm lañ. Yaa may dégg, te ñun ñëpp ñoo fi nekk, te ñun ñëpp ay xalifatulaay fil ardi lañ. Ñoo fi représenté suñu maam Adama, ñoo fi représenté yonent bi, ñoo fi représenté Serigne Touba, ñoo fi représenté El Hadji Malick. Parce que diine rek la ñuy doxal. Diine rek la ñuy doxal. Diine kese la ñuy doxal, doxaluñ leneen. Leneen lu àndut ak diine ak yar ak teggin man bokkuma si. Waaw, diine rek la ñuy doxal wax dëgg Yàlla, comme ni ko mag ñi bàyyee fii. Chauffeur tamit maa leen di wax bu baax a baax ñu encouragé ñoom, ay jàmbaar lañ. Mais dañ leen a dimbaliwul. Dañ leen a dimbaliwul. Waaw, dañ leen a dimbaliwul. Am yambar la ñuy dimbali, mais jàmbaar dañ koy jàppale. Te ñoom ay jàmbaar lañ. Fall, ñoom ay jàmbaar lañ de, barki Seydina Mouhamed. Chauffeur amul vie de famille. Amul vie de famille. Xoolal màggal gi instant yi tàmbali na. Bañ gëj a gis seen njaboot kenn xamul kañ la.
Dëgg la de.
Sa soxna bi toog mën nañ la wax naan allo diw de nangam. Yàlla nañ si Yàlla mosal, auzu billah. Léegi beneen bi si topp mooy li may wax alkaati laa koy wax. Suñu mbokk alkaati ñu bàyyi chauffeur si nga xam dañ leen attesté di boole seen permis ak seen carte grise di leen attesté, loolu mise en fourrière la. Chauffeur war a attesté permis ak carte grise si même temps mu war a jëm longue voyage, loolu kenn du ko def. Fi nga ko attesté wax mu dem dagg rosi gaari oto bi, bu ñëwee dagg rosi bi nga delloo ko ay këyitam mu dem, parce que loolu mooy yëfu noble. Dafa am loo xam ne dañ koy wax c'est un acte, dafa am acte yoo xam ne dafa war a nekk ay acte de noble. Réew mi ñëpp ñoo ko bokk. Kon den yenn yi jaru ko fi daal. Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp, di bëggee waa Kër Massar, waa Torino, di nuyu waa Sénégal ba di bëgg di nuyu Denze borom Angleterre bu baax a baax. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci waxtaan bi ñu seqoon ak moom. Saa su ne rek topp lépp loo xamante ne rek actualité la jamono ji ñuy nekk ci màggal gi, di ñaan nag Yàlla yóbbu ñu si jàmm, indiwaat ñu si jàmm. Di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu ko dalaloon moom, di leen jox dig daje si beneen numéro. Jërë ngeen jëf.